Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Pape Lay Dieye, Sud FM seen rajo, ci seen jeetaay yi tafsir mi leen defal ajuma jot waxtu bi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, noo ngi woon ci suuratu Xaaf, daloon ko ci 7 fan ci mois de mai 2020 lañ ko daloon, le 7 5e mois 2020, di ko jeexal tey incha allah kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, di 25 fan la boog la 25 ci weeru septembre. Xam naa soxna jinde dana xam kon diggante le 5, le 7 5 mois 2020 ba le 25 9 mois 2020 ñaata ñoo ci dox ci ay fan. Saar wi nu nekkoon noog Baay Moodu Jaxate ak ñi doon ànd ak ñun jataay bi ci biir réew mi ak ci bitim réew, moo doon suurat numéro 50. Saar waa ngi tudd Xaaf, mi ngi bokk ca saar ya wàcc Màkk. Ay aaya mat na 45, wa ayatuha 45. Saar wi ñu doon nekk maag yéen dafay ñëw di jàngale lu tudd usulul aqida al islamiya. Bu islaam aqida bi bu amee ay fondement, mi ngi ko teg ci saar wi ca usul ya, ca fondement ya. Waaye di ci teg di ci jàngale lu tëb jëm ci alwaxdaaniya, mooy genn gi benn gi yàlla nekk kenn, wala boo kenn gi yàlla nekk kenn, nu war koo wéetal nun ñépp. Waaw, te loolu usul aqida islamiya mooy alwaxdaaniya, mooy arisaala, mooy albax. Ñett yooyu ku leen am rek am nga fondement ci wàllu imaan, am nga fondement ci wàllu aqida. Nangu ne yàlla yàlla moo yónni yonent yi, ku dee da nga dekki. Ñett yooyu la ñu tudde usulul aqida. Waaw, alwaxdaaniya, arisala, albaath. Ci diggante bi nekk ci diggante bi ba mat 6 muy xawaayid ya. Waaye saar wi mbokk yi daa di mel ni rekk ku jëm ci benn mawdu, benn thème bu am solo, mooy dekki ak tasaaroo ga nit ñay tasaaroo ak dajale gañ leen dajale. Saar wi mel ni ku jóg rek ne moom foofu la jëm. Ba saar wi nekk saar woo xam ne daanaka mën nga ne looloo gën a ràññiku ci ay joxoñam, ndax alquranul karim bu dee lay lu mel ni dekki, alquranul karim bu dee lay lu mel ni dekki, koo xam ne yàlla baaxe na la tuuti mu convaincre la daf lay yomb. Waaw, ku yàlla baaxe tuuti boo xalaatee ni alxuraan di waxe ci dekki, ma ne pour nga nangu dafay yomb.
Waaye nag bu ñu xasee sàcc sam xel, mbaa ñu fëkk ko, mbaa ñu àbb ko, luñ la mën di wax ci pénc mi, waaw nga cee teg, waaye waaw waaye di weddi rek, tabarkalla lay dem ba xëy dugg ci kàmb. Saar wi xujja yi muy indi te mooy lay yi, lay la woo xam ne ku séq ak moom débat bu daanee la doo mën a wax. Waaw, saar wi nag ci saar yu raglu yi la bokk, wala saar wu raglu la. Raglu na ci ni muy waxe baat yi, raglu na ci li muy wax. Waaw, moo tax ki dese ay yëg-yëg, ki dese ay yëg-yëg, bu saar wi wax day fëgg ay yëg-yëgam, muy yëg yu bokkut ak yëmu doon yëg. Saar wi mën naa gësam xolub koo xam ne kii mi ngi xol buy dund. Waaw, saar wi mën naa gësam xolam. Waaw, koo xam ne sa ruux tilima gudd ba nga àgg ci kàllaabal raana ala xulubihim, su fekkee àggagoo ca, bu saar wi ñëwee am lum def ci sa ruux, am lum def ci sa bakkan. Saar wi dinay wax léeg-léeg baat bopp bu ko nit ki settantalee dana xam ne baat bi ci baat yu yéeme yi la bokk, waxin wi ci wax yu yéeme yi la bokk. Saar wi mën naa tiital nit, mën na koo xemmem loo, ñaar yooyu la boole, xemmem loola, tiit loola. Boroom xam-xam daan ko dee tarxiib ak tarhiib. Waaw, ulamaa yi daañu koy def tarxiib. Am na sax téere boo xam ne bi noonu la tudd, tarxiib ak tarhiib. Waaye yépp la saar wi boole. Mooy saar wi nga xam ne ci la ñu nekkoon, mbokk yi, man ak yéen, le 7 5e mois 2020 ba tey di le 25 septembre 2020, ñu toll ci di ko jeexal. Saar waa ngi tàmbalee woon ci fu am solo, benn xadiya boo xam ne bu ama am solo la. Waaw, benn document, benn dossier boo xam ne Quraysh yam doon bañ ak nam ko doon bañe la saar wi ñëw di wax ak ñoom ca yooya, ndax dañoo yéemu woon ci seen mbokk mu nekk ci seen biir, xëy na Yàllaa ko yónni. Loolu la waa Quraysh mustoon a mën a nangu. Waaw, ndax àdduna loolu tam dafiy dox rek. Bari na koo xam ne kii fam fekk baax bokkut ak fa ko baax fekk. Waaw, fëll ci say bokk lu jafe la. Waaw, fëll ci say bokk, say bokk nangul la lu jafe la. Moo tax alayhi salaatu salaam ba mu ne Yàlla ko yónni, mbokk yi ne ko aa. Moo tax xadiya boobu alquran di saar wii di suuratu Qaaf, suurat numéro 50, tàmbalee wax ja ca foofa. Waaw, ndax Quraysh yemuñ ci yéemu ci yónnent bi naan Yàllaa ko yónni, waaye lim ci boole muy dund ak dee ak dekkeek yooyu daal lañ jàpp ne moom ni mu koy waxee xanaa warta demee noonu. Tax saar wi waxoon nañu ci lu am solo. Waaw, Qaaf baada audu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim, wal qur'aanil majiid, bal ajibu an jaa'ahum munzirun minhum fa qaala al kaafiruuna haadha shay'un ajiib, a izaa mitnaa wa kunnaa turaaba Dalika raj'un baid. Ayat yaa ngi noonu, jaaroon nañ ci biir saar wi. Bi saar bi jóge ci ñaarlu ci tombam boobu, ñëw ci ñaarlu tombam, daal di joxoñ mushrikoon yi, pëkk-pëkkal leen ba noppi joxoñ leen dara. Ndax ab lu mbaa muuma mbaa ku tëx, boo toppee ci ginnaawam te bëgg mu gestu la, danga koy tàpp. Mushrikoon yi ca Makka ak ba addunay tukki, ñoo ku tëx mbaa ku muuma ñooyam. Dégg ngeen ci alxuraan: summun bukmun umyun fahum laa yarji'uun. Léegi mu leen pëkk-pëkk ba ñu xool ko, mu wan leen qudratullahi al azima, mu joxoñ saar wi, joxoñ leen ko. Saar wi joxoñ leen ne kàttanu Yàlla lu mënut amut. Waaw, kàttanu Yàlla, boo dee feuilleter espace bi mbaa ngay feuilleter al kawnu, loo ci xool, page boo dem, mu wan la ne Yàlla moo yónni yonent bi, ku dee da nga dekki, te moom rekk a fi nekk, lépp la man, jalla jalaalu wa azza kamaalu. Su ko defee kawnu bi muy cosmos bi, asamaan si, suuf si ak jaww ji, ndox meeg yu ni demee, loolu sunu borom yoral ko boppam te yor ko ci kàttan. Waaw. Te ku xool ni àdduna mel, nga xam ne boo demee cël ma xam mbaakol, boo gisee mbaam xam ne lii mbaam la, nga ñëw càlle gisaat ko ne xam ne la nga gisoon càlle mu di mbaam mi ngi nii ba tey mbaam la. Waaw, bëyu càlleeg bëyu cil ma xam mbaakol, xarum càlleeg xarum cil ma xam mbaakol. Suñu borom defal mbaam couleur bi mu am, defal fas couleur yi mu am. Waaw, asamaan seeg suuf si, ndox meeg yu ni demee. Waaw, lépp Yàlla, lépp Yàlla, tabarkàlla. Nee na boo xoolee asamaan xool suuf, boo xoolee asamaan xool suuf, xam ne am na ku am kàttan koo xam ne kii moo def ñaar yi, kenn tekk ca kaw, kii ne degg ci suuf, ñuy gas ak xëccoo ko def fondement, ba xëy ñu wax ko dugal ñu ci biir ñu dem. Ndeysaan, allahu akbar. Waaw, kooku am ngan dafa jaar, jalla jalalu azza kamalu. Asamaan ak suuf, asamaan kenn du xëccoo puusal ma xool, waaye suuf gaa yi ngi xëccoo rek. Waaw, hectares yi maa ko moom, hectares yi moomoo ko, terrain bi maa ko moom, terrain bi moomoo ko, te xëccoo rek ba xëy ñu wàq suuf dugal la ci biir. Mooma lépp, comme da ngay moom rek, mooma lépp. Waaye bu boobaa la nga cay moom mooy fa nga tëdd rek, ndeysaan. Waaw, fa nga tëdd rek nga ci am. Waaw, li ci des lépp na nga bàyyi ko, sa néeg bu yaatu beeg, sa kër gu yaatu geeg, sa terrain yeeg, lépp fi nga koy bàyyi dem tëddi. Waaw, allahu akbar. Waaw, ngay dem tëddi de. Kon boo xoolee asamaan ak suuf, nga dolli ca xool ndox meeg gàncax gi. Waaw, nga xool ndox meeg gàncax gi, ndox mu bari mi. Ren xam naa experts yi, waxuma nag experts yi nga xam ne ñi ngi jëm ci wàllu njàngum mbindum càmmooñ, mais experts yi nga xam ne ñi nga yor ci bindum ndeyjoor, gis nañ ne ren dafa am feebar bu fi xew bu ñu tuddee coronavirus. Yàlla na fi jóg ak jàmm. Corona tax ñu aj sabar yi, aj ndënd yi, aj pom yi yépp. Sunu borom tawal ñu ba dëkk bi fi nekk nii, tabarkàlla, am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi. Nawet bi macha allah, foofi dem fi ne président barki démb sol naw dàllam dem seeti nawet bi, waaye barab yam jaar yépp bu ñu leen ko wanee nga xam ne fii moom tabarkàlla, alhamdulillah. Lu ko waral, experts yi nee nañ, expert islamique yi nee nañu ndënd yi ñu aj ak pom yi ñu aj ak ñoom seen yooyu ci la bokk. Jamonoy Senghor noonu lañ daan def, bu bët sebbee rek acca dootuñ jox autorisation ndagar waleeg pecc ak ñoom seen yooyu yëpp ñu aj ko ba mu ñëwaat. Waaw, ala kulli xaal, Gëstu leen foofu ngeen xool nawetu ren beeg ndox mu bari mi kaar-kaar ak gàncax gu bari gi kaar-kaar. Waaw, ak rafetaayu gàncax gi, yàlla nañ ko muurloo nun ñépp tabarkalla. Waaw, yàlla nañ ko muurloo ñun ñépp tabarkalla. Waaye daal almaa wa nabaat, waaw, jar naa seet bu baax a baax, di ko xool, di ko seetantal ak waxi expert yooyu nga xam ne moom lañ wax ci wàll woowu, ci ndox mi gàncax gi. Saar bi gisoon nañ ci meññet ak tóor tóor, meññet ak tóor tóor. Ndax meññet balaa ñëw tóor tóor ñëw, bu tóor tóor ñëw bu ruusee meññet ñëw. Ba demee ca guy ga danga cay fekk mu tóor tóor ba mu yàgg mu indi mbortaan, ba mu yàgg mu indi aw wuy, wuy wa indi buy. Waaw, digg naa jamono yàlla ñu ne dañuy jëmbati guy, mu ne ah, am na solo de. Waaw, jëmbati guy, ndax guy baax na, buy baax na, wuy baax na, nguy baax na, lépp ci guy la nekk. Waaw, defe naa sax buy guy ci sunu bàkk la. Waaw, baobab ci sunu bàkk la nun Sénégal, wala ci sunu symbole la bokk, guy ak gaynde. Ndeysaan, yàlla nañ leen nuru nag, yàlla nañ nuru guy ni guy lu am njariñ la, waaye gaynde ku sérieux la. Yàlla nañ leen niru nag ñoom ñaar, parce que ci suñuy symbole yi réew lañu bokk, guy ak gaynde. Waaw, guy ak gaynde. Seetet, saar bi jaaroon nañ ci. Saar bi nu jeexal jàngale woon na annaxilu wa zara, maanaam mbay mu gudd mi ak mbay mu gàtt mi. Mbay mu gudd mi mooy liy meññ ci garab yi, mbay mu gàtt mi mooy liy meññ ci suuf. Ñoom carotte ak nawe, waaw, ñoom supp meeg salaat, noonu nga xam ne ñoom imaam Ablaye Ndaw yooyu rek la ñuy bay tabarkàlla. Boo demee ndànd yooyu rek la ñuy bay, mbay mu gàtt. Waaye dafa am mbay mu gudd ak mbay mu gàtt. Waaw, tabarkàlla. Mbay mu gudd mi ak mbay mu gàtt mi saar wi ñëwoon na ci. Waaw, waaye lépp loo ci xool rek day tegtale na tegtal bu wér ala qudratil aliyil kabir, ci kàttanu ku kawe ki, ci kàttanu kuréy ki muy subhaanahu wa taala. Mi ngi koy wax ci biir saar wi, afalam yasiru afalam yanzuru ila samaai fawqahum kayfa banaynaaha. Waaw, bi saar bi jóge ci ñaareelu tombam ñëw ci ñetteel bi, daal di ñëw ci wax ak mukazziboona yi. Mukazziboona yi mooy way weddi yi, ñi nga xam ne luñ gis ne du noonu, luñ dégg duñ ko gëm, bokkoon ci al umam as-saabiqa, xeet ya weesu woon, waaye bokk ci xeet yi ñëw tey ak yi ñëw bu ëllëgee, ak bi nga xamee ne weddi nañ, waaw, catastrophe ya dal ci seen kaw, xeeti mbugal ya ak yooyu, xaw a niroog tey lool bi waa àdduna jékki-jékki woon sunu borom ginnaaw, kum bind ñu wut ci bind ga nuñ ko def, lu mu wax ñu wut nun ko gëmee. Nga xam ne ñeme ngaa toog ci débat, nit wax ba tuddub hadis, nga fab hadis ba sànni fële, wala nga toog ci débat nit waxub aaya, nga jël aaya sànni fële. Waaw, sunu borom ne la daloon nit ña démb moytu leen mu dal leen tey. Ña ma weddi woon la ma leen indiloon rekk, waaye bu leen ma weddi, ndax yéen da ngeen a ñëw ci jamono joo xam ne yéenay jamono ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, te itam maa ngi leen koy xoole ndeysaan. Waaw, wa maa kaana laahu muazibahum, waaw, ak wa maa kaana laahu li yuazibahum, maa ngi leen koy xoole ndeysaan. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Rek waaye góorgóorlu leen, su ngeen góorgóorloo dem. Waaw, moo tax kazzabat qablahum qawmu nuux wa asaabu rassi wa thamud, balaa yee jeex. Saar bi jógee ñëw ci ñeenteelu tombam, waxtaane àdduna ñi fiy jóge Ak niñ fi jógee. Àdduna ku fi ñëw da ngay dégg ñu ne wulida, juddu na. Yaay sant Yàlla, baay sant Yàlla, sol aw dàllam wutim xar. Bu bis ba dellusee, ilimaan ak mbokk yi, notable ak chef de quartier yi, ñëpp bay seen liggéey xëy si. Ñu wuufal liir ba ilimaan, mu nodd ci noppam ndeyjoor bi, li xam ci bu càmmoñ bi wutal koo tur. Waaw, liir ba nekk fi ba mu yàgg, mu jóg di dox. Mu nekk fi ba mu yàgg, muy doxi soxla. Waaw, fa lammaa balagha ma'ahu sa'i. Liir ba nekk ba mu yàgg, léeg-léeg mu mën a nekk mbërum làmb, léeg-léeg mu mën a nekk leneen lu dul mbërum làmb, léeg-léeg mu mën a football ba fa mu jàpp bal bi dóor ko ca kaaya, léeg-léeg mu mën a basket, léeg-léeg mu nekkum kaang, léeg-léeg mu nekk bilaalu jàkk, lu ne mu mën koo nekk. Waaye bis ñëw rek, wa jaa sakratul mawt. Ku mën a doon ci ñooñu nag, du mucc ci sakratul mawt, mooy sukuraatu dee. Hein? Waaw, sukuraatu dee. Saar wi waxtaan ci. Saar wi waxtaan ci bu ëllëgee bu ñuy dajale. Waaw. Saar wi waxtaan ci bu ñuy seet ku ci nekk say jëf, lan moo ci gën a bari? Jëf ju rafet ji moo ëpp wala jëf ju ñaaw ji ëpp? Yawmul xisaab yi. Jëf ju rafet ji moom moo ëpp wala jëf ju ñaaw ji? Te Yàlla faral nu nag, Yàlla ni mu nu farale. Mi ngi mel ni ku doon arbitrer combat bu mu faral kenn, wala muy arbitrer match bu mu faral kenn. Yàlla dafa am combat bu dox suñu digganteeg ku ñuy wax Iblis. Nun ñëpp la dëkk, te daan na sunu baay. Daan na sunu baay jël bu rafet. Suñu baay Aadama, seytaan daan ko jël bu rafet. Waaw, waaw. Nun ñëpp nu bëgg furli. Ndeysaan, sunu borom, allahu akbar. Moo tax ku ci jàmbaare rek, lu xew sunu borom yow lay yóbbu. Waaw. Jeux olympiques yi bu amee fi nekk nii, dañuy tànn. Dañuy tànn ñiy dem, ñiñ jàpp ne buñ demee am dara. Waaw. Tabarkalla. Mu ngoog. Moo tax sunu borom bi combat bi amee sunu digganteeg Iblis mi daan sunu baay Aadama, daan sunu baay Aadama, daan sunu yaay Xawa, génne leen aljanna ja. Nu ngemb fas yéene furli combat bi, fas yéene nangu drapeau bi ci moom. Sunu borom faral nu ndeysaan. Mu ne waa leen góor, ku dóoru kurpañ ma daane ko. Defe naa dégg ngeen combat bi yonente ba diggante mag Rukaanata. Waaw. Waaw. Melut ni combat làmb yi mel nag. Waaye waa ji ñu fekk mu toog rek, mu ne ko ndax mën ngaa bëri, ndax ñeme nga ma ci bëri? Mook moom, mook moom ba yonent ba jóg. Ba yonent ba jóg. Allahu akbar. Bi yonent bi jógee, am benn supporter bu ñu wax Jibril, supporter bu ñu wax Mikaayil, supporter bu ñuy wax Israfil, supporter bu ñuy wax Azrail. Waaw. Kenn ka jàpp ca loxob ndeyjoor ba, kenn ka ca loxob càmmoñ ba, kenn ka ca tànkam ndeyjoor, kenn ka tànkam càmmoñ. Bi ñu ne waa ji rill ci suuf, nee na dafa defoon ne àdduna dafa tukki. Ne ko yaa ko def, yaa ko def. Fekk njool Màkka toog, mu ne ko ndax ñeme nga ma ci bëri? Laa ilaaha illallaah. Nitug daara kenn du ko wax loolu. Laaj ko sëñ Mansour al xalifa borom daara ja. Waaw, ca ba muy nekk lii waaja ak mbër ma wala sëriñ ba ak mbër ma. Bis boobu al mujrimu la muy daj. Al mujrimu maanaam kàccoor yi ñu nekkoon ci àdduna di yàq rek, di faste sikkim ak morom ja rek, waaw, di yàq bokk rek, di féewalay mbokk rek, ni ci penc mi jafal rek. Mujrimoona yooyu, sunu borom wax na ci saar wi bis boobu moom ni muy méttee ci ñoom. Waaw, wa nufixa fi suur, dalika yawmul waid. Saar wi nuy jeexal, borom bi jeexal ko ci waxtaane sayxatul xaq. Sayxatul xaq Mooy yuuxu gi nga xam ne bu ko malaaka mi yee nit ñi yuuxoo ñépp yeewu. Fi ne bu demoon armeeli càlle moom malaaka ma, bu ne xuumu jóg leen, kon armeel ya ñépp ay jóg dellu ca kër ga. Waaw, léegi nag waxuma la armeeli càlle, waaye bu taxawoon ci digg àdduna daal ne xoomoo jóg leen, ñépp ay jóg. Ak lu waay mën a deexee, rob nañ nag robuñu la, xoomoo li faslil qadaa yi, ñépp ay jóg. Waaw, bu ko defee ñépp a jóg, ka annahum jaraadun muntashir, mel ni njëréer, ni njëréer yi mel, soccet bu ne jëm barab, duñ xam fuñ jëm. Kal farashil mabthuuth, mu nga ci alxuraan. Bu ko defee bu gaa yi dekkee, ñu jiital leen lil xisaab yi. Waaw, ñu dekki, ñu jiital leen lil xisaabi. Waaw, dëkk bu ne armeel ya fa nekk, ña fa nekk jóg. Fu ñu jëm? Ñu nga jëm ca fa ñuy dajalee nit ñi. Mbokk yi, image boobu fi ne boo ko imaginer woon, daf lay jox lu rëy. Ñañ rob càlle, ñañ rob duy sangu, ñañ rob calaaga, waaw, ñañ rob saaburi, dëkk yooya ñañ ca rob ñépp. Bu ñu ne woon tey Màkka la ñuy attee, ñooñu dekki dox wuti Màkka. Ba armeel yu nekk ña fa nekk dekki dox wuti Màkka ci misaal. Waaw waaw. Tabarkalla, ñooñu rob càlle dekki, ñoom bay mbay dox wuti Màkka. Te distance booba toll na ci doxub 400 at. Ndeysaan. Moo tax ñi imaginer loolu, léeg-léeg ñu defal seen waajur sarax bu rëy, ñi ci xamul dara dañuy jékki ba at ma delsi, ñu togg ceeb, def ay sóoraale, woo nit ñi, ñii di mbumbaay, ñii di tabarkalla jaayu, ñu indi seeni téléphone, waxtaan wa jolli, dompal ñu doon jàng kaamil ba as weccet, ñu dem ñibbi. Nga xam ne mën nga cee def 2 millions. Sa néew ba faatu récolté ca 1500. Maa la ko wax. Waaw, parce que duñ laaj technicien tuyaaba yi, dañuy def rek. Waaw. Lay ndeysaan, moo tax ulama yi naan dana ca jot, du ca jot, dana mën a xaw ma dana jotam déet de, waaye man de am na ci yooyu fekk yoo xam ne da ngay jàpp ni kii moom lim ciy jot baax na. Ala kulli xaal, dox boobaa ngi noonu, kenn ku ne fa nga dekkee fa ngay jóge wuti fa ñuy attee. Waaw, Yàlla maasale étage yi, maasale R+2 yi, maasale étage ya nekk Dubaï, étage ya nekk Chine ak Japon, ya nekk France ak Amérique, ya ca Makka ak lépp. Waaw, la tara fiha iwaja wala amta. Waaw, suuf du am fu sut morom ja, suuf du am xóot-xóot. Ndeysaan. Su ko defee ñu fekki ka nga xam ne laa yaxfa alayhi minhum ahad, ñu kooku la ñu fekki. Loolu ku ko jàng xam ne dekki am na. Moom la sunu Borom di wax ci bi mu jeexal: wastami yawma yunaadil munaadi min makaanin qarib yawma yasmauna sayhata bil haqq dalika yawmul xuruj. Mbokk yi, saar woowu mooy suratu Xaaf, moom la ñu jeexal nii, tabaarkalla. Ni ñu koy baaxoo ji def nag mooy jàng ko. Waaw, jàngoon nanu ko benn par benn, ñu bëgg koo boole nag tey ni ñu koy baaxoo buñ jeexalee saar. Aoudu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Qaaf wal qur'aanil majiid.
Bal ajibu an jaa'ahum mundirun minhum fa qaala alkaafiruuna haadha shay'un ajiib. A idaa mitnaa wa kunnaa turaaba daalika raj'un ba'iid. Qad calimnaa maa tanqusu al-ardu minhum wa cindanaa kitaabun xafiid. Bal kaddabuu bilxaqqi lammaa jaa'ahum fahum fi amrin mariij. Afalam yanzuruu ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wa zayyannaaha wa maa lahaa min furuuj. Wal arda madadnaaha wa alqaynaa fiihaa rawaasiya wa ambatnaa fiihaa min kulli zawjin bahiij. Tabdiratan wa dikraa likulli abdin muniib. Wa nazzalnaa mina samaa'i maa'an mubaarakan fa ambatnaa bihi jannatin wa habbal hasiid. Wannaxla baasiqaatin lahaa tal'un nadiid rizqan lil cibaad. Wa axyaynaa bihi baldatan maytan kadaalika alxuruuj. Kazzabat qablahum qawmu nuuhin wa asxaabu rassi wa thamuud wa caadun wa fircawnu wa ixwaanu luut wa asxaabul aykati wa qawmu tubba. Kullun kazzaba rusula fa xaqa waciid. Afa cayiinaa bilxalqil awwal bal hum fi labsin min xalqin jadiid. Wa laqad xalaqnal insaana wa naclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil wariid. Is yatalaqal mutalaqiyaani anil yamiini wa anil shimaali qaciid. Maa yalfisu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Wa jaa'at sakratul mawti bil haqq. Daalika maa kunta minhu taxiid. Wa nufixa fi suur. Daalika yawmul waciid. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Laqad kunta fi gaflatin min haadaa fakashafnaa canka qitaa'aka fa basaruka alyawma hadiid. Wa qaala qariinuhu haadaa maa ladayya catiid. Alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin caniid. Mannaacin lil xayri muctadin muriib. Alladi jacala maca Allahi ilaahan aaxara fa alqiyaahu fil cadaabi shadiid. Qaala qariinuhu rabbanaa maa atqaytuhu walaakin kaana fi dalaalin baciid. Qaala laa taxtasimuu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Maa yubaddalu alqawlu ladayya wa maa ana bidallaamin lil cabiid. Yawma naquulu li jahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min maziid. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqiina gayra baciid. Haadaa maa tuucaduuna likulli awwaabin xafiid. Man xashiya arrahmaana bilgaybi wa jaa biqalbin muniib. Udxuluuhaa bisalaam.
Daalika yawmul xuluud. Lahum maa yashaa'uuna fiihaa wa ladaynaa maziid. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batshan fa naqabuu fil bilaadi hal min mahiis. Inna fi daalika la dikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid. Wa laqad xalaqna as-samaawaati wal arda wa maa baynahuma fi sittati ayyaamin wa maa massanaa min luquub. Fasbir alaa maa yaquuluuna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla al-ghuruub. Wa mina al-layli fasabbihhu wa adbaara sujuud. Wastami' yawma yunaadi al-munaadi min makaanin qariib. Yawma yasmacuuna as-sayhata bil-haqq. Daalika yawmul xuruuj. Innaa naxnu nuxyi wa numiitu wa ilaynaa al-masiir. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum siraa'a. Daalika xashrun calaynaa yasiir. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun. Wa maa anta calayhim bijabbaar. Fadakkir bil qur'aani man yaxaafu waciid. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana mina shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aan lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Saar waa ngi noonu, li ci nekk ci waaraate yàlla na nu waar, li ci nekk ci barke yàlla na nu dal, li ci nekk ci muslu yàlla na nu musal, li ci nekk ci mosle yàlla na nu mosal. Nu bokk lépp ak ñépp. Waaw, nu bokk lépp ak ñépp. Waaw, ca kaw ba ci suuf ñu bokk lépp ak ñépp. Réew mi bokk lépp ak ñépp, àdduna si bokk lépp ak ñépp. Te yaayi Maodo bokk ci. Mbokk yi, saar wi saar wu yéeme la, Baye Modou Jaxate. Saar wu yéeme la ci ni ñu tëgge saar wi. Boo demee ci biir bi muy tàmbali, dafa wax loo xam ne waxin wi dafa yéeme. Loolu lañ daan tuddee balaaxa wala badia wala bayaan. Bi mu ne bal ajibu an jaahum munziru minhum, bal ajibu an jaahum munziru minhum. Bu ne woon fa qaalu haadha shay'un ajib, arab yi dana wér, wax ji dana wér. Waaye mu ne fa qaala al kaafiruuna, daal di indi baatu al kaafiruuna. Lu tax mu indi ko, Baye Moodu? Mooy li tasjili alayhim bil kufr. Waaw, pour mu yëgal ñépp ne yéefar dëgg mooy weddi loolu. Loolu ci li yéeme ci saar wi la bokk. Léeg-léeg mu def ñaareel ba laaj buñ daan tuddee inkaar. Inkaar maanaam laaj bopp ki ngay laaj mel ni ku ne papa waxal ci Mbàkke si la mu may dóor, nga daan ne ko muñal rek baal ko. Daal Mbàkke si la ne ko ansa nagu boole. Waaw, ansa nagu boole. Loolu lañ ko daan waxe ndeysaan. Sunu borom mooy laaj bi mu wax ne a iza mitna wa kunna turaba. Waaw, Loolu yéefar yaa ko laaj. A iza mitna wa kunna turaba. Waaye waxin woowu istifham inkaar yi lañ koy tudde, listiaadil baath. Waaw, listibaadil baath. Ñetteel ba ci yu yéeme yooyu, Baay Moodu Jaxate, mooy lu jiitu woon nga leeral ko ci dara, te loola nga ko leerale nekk loo xam ne moo gën a fës, moo gën a yéeme. Bal kazabu bil xaq. Waaw, waaw, mu ngoog. Te mooy weddi ga, weddi aaya Yàlla yi, weddi yonent bi nga xam ne dëgër nañ ko ci ay mujisa yépp, nga weddi ko. Bal kazabu bil xaq, weddi nañ dëgg. Te Haaj Ibrahima Sakho nee ne gëm aw fen moo gën weddi dëgg, radiyallahu taala anhu. Waaw, bokk na ci li yéeme ci saar bi, ci ñeenteel bi, lu ñu tuddee tashbih, a tasbihul mursal. Tashbih mooy niroole dara ak dara. Fi la jàngalekat yi wuutee. Boo daan dem école ñuy jàngale, di jàngal gone yi, léeg-léeg ngis kuy dem école yóbbu layu, wala muy dem école yóbbu këll, wala bu àggee naan xale yi: "Ma haada?" Ñu naan: "Haza këll." Ma haada, ma hazihi, hazihi kurra. Waaw, ñu mucc ko cay misaal ba xale yi boo yëkkateetee kurra du jar ñu koy wax, ñoom boo ne kurra rek ñu xam ne mooy bal. Tashbih dafa wax ci wàllu dekki ak génn ci bàmmeel, daalikal xuruj. Aw mu doy sëkk. Waaw, kadaalikal xuruj. Shabaha ihya al mawta bi ixraaji nabaati min al ardi al mayta. Loolu tashbih boobu mooy Yàlla misaal nit ñi ni ku ji gerteem mbaa dugubam mbaa màngoom, lan nan loola di saxe. Sunu boroom nee na yéen tam ay jiw ngeen, nun ngeen di saxe ëllëg, ñépp dekki. Bokk na ci balaaxa yooyu nga xam ne saar wi am na ko te mu yéeme lool, mooy li ñu tuddee al istiaara at tamthiliya, mooy misaal wala léeb, misaal yoo xam ne day ànd ak àbb ab baat, teg fa baat ba ndax ñu xam ko. Déggal, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waaw, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Ñu ne borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wane xam-xamam foofu, ni mu xame mbiri jaam yi. Mu indi ko ci exemple bu am solo boobu, mooy nim xame mbiri jaam yi, mooy jaam bu ne ni la sa buumu xol jege, Yàlla la gën a jege. Waaw, kon bu dee lu ñu enregistré wala lu ñuy fekke, kenn mënu ko def te du ko fekk kon. Waaw, mu nag xablul warid nag, nga xam ne mooy buum gi nga xam ne moo ne ci xol. Boo tiimee nit ki, gis ni xol bi di mel, nga daal di xam ne kii xablul waridam, buumu xolam gi sori, jege na ko, waaye Yàllaa ko gën a jege buumu xolam. Waaw, loola ku ne mën na ko dégg. Ba ca tegee li ñu tuddee alxasf bil ijaza. Luy loolu mooy baat yi waroon na bari, nga wàññi leen ca wax ja te du yàq wax ja. Waaw, déggal, anil yamini wa anil shimali qaid. Dafa boole yamin ak shimal, boole leen benn baat, qaid. Boo moytul, bu nit doon wax daf naan anil yamini qaid wa anil shimali qaid. Ñaari qaid yooyu sunu borom dindi benn bi, daat ne wa anil yamini wa anil shimali qaid. Allahu akbar, ci waxinu alquranul karim. Waaw, bu njëkk bi ñu dindi ko.
Léeg-léeg sax nga dem ci alxuraan fekk fa am ñaari taa ñu dindi genn ga wala lu demee ni ko yooyu, tabarkalla. Waaw. Juróom-ñaareel ba ci yu yéeme yooyu nekk ci saar wi ñu nekkoon mooy al istiaara at tasrixiya ci baatu wa jaat sakaratul mawt. Waaw, a sakara lafs la, baat boo xam ne bu ko ñu déggee rek xam ne sukuraat lañ ciy wax, te sukuraat métti na. Yàlla na ko Yàlla wooye falal. Toog di waxtaan ak say mbokk ba xëy dem, wala nelaw jaare fa dem. Waaw, sukuraat, Yàlla na ko Yàlla wooye falal. Haj Ibrahima Sakho ne yonent bi jëlal nañ ci nag lu bari nun xeet wi. Yàlla na ko Yàlla fayal moom it, sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi Ibrahima Sakho lu ne jàngal nanu ko. Sukuraat lu métti la, waaye sunu borom wax fii ne wa jaat sakratul mawti bil xaq, mooy kere bi nit di génn àdduna. Waaw, Sëriñ Sàmbay ca Louga radiallahu taala anhu mu ne li tax muy métti, nit dafa miinante woon ak àdduna te fii mu jëm xamu fa kenn. Waaw, ruu gi yàgg ak yaram wi lool, tey lañ war a tàqalikoo. Nee na tàqalikoo même bu dul dee sax, tàqalikoo dem métti. Léeg-léeg nga am gan gu la gane nangami fan dong, bu ñibbi nga tuur say rongañ wala nga tuuri leer. Waaw, tabarkalla. Daana xew bu njëkk nag ndeysaan, léegi nag xaw naa xewi ndax nit ñi xol yi melatul na meloon bu njëkk. Waaw, xol yi melatul na meloon bu njëkk ndeysaan. Waaw, am lu ñu tuddee jinaas. Jinaas nag daa am naaxis am kaamil. Bii nag naaxis la ci diggante baatu aniid, atiid ak aniid. Waaw, ndax ñaari arfu yooyu nuun gi ak taa gi, aniid, atiid, loolu saar wi jëfandikoo na ko. Am lu ñu tuddee tibaax. Tibaax mooy nux yi numiitu, loolu la ñu tuddee ak tibaax, nux yi numiitu. Waaw, beneen bi Baye Modou Jaxate mooy lu ñu tuddee tawaafuqul fawaasil wa saj'ul latif. Te looloo taxoon arab ya defe ne alxuraan mook seen taaxuraan yee yem. Alxuraan ne mukk. Da ngay dégg sunu borom ne daalika yawmul waid wa jaat kullu nafsin maa saayiqun wa shahid. Xam nga fee def ne waid, fii mu ne shahid. Fa basaruka al yawma hadid. Gis nga baat yi, waid, shahid, hadid. Mu jóge fa ne inna nahnu nuhyi wa numiitu wa ilayna al masir. Daan ne zalika xasrun alayna yasir. Fee masir, fee yasir, ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci saar wi. Bañ ca jógee nag lañ duggoon ci alquranul karim ya ca nekk ci wàllu ay xam-xam, ndax saar wi daa tàmbalee quran jeexale quran. Bu nu Yàlla mayee ñu dund ba àjjuma, Yàlla ñu dund ba àjjuma te weesu ko. Noonu sëñ Mbàkke def dalal nu, nu dalal leen, nu dalal ko. Bala noo dal dóoratu zaariyaat, ñun ñépp nu ànd jàngat saar wi weesu luñ ci jànge. Waaw, saar wi weesu luñ ci jànge. Waaw, su boobaa nu jéem a woote ci téléphone bi bu ci dara sikkut. Noo ngi jégalu soxna yépp, di jégalu sëriñ yépp, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Waaw, sunu mbokk Adi Ñas nee na ba sañoon mu gën fee fasaaxa, wax na dëgg. Ñun ñi tam buñ sañoon mu gën fee fasaaxa, gën fee leer ba ñëpp gis ci seen bopp. Yàlla na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Màggal gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fi fekk, buy dem Yàlla ñu fi bàyyi. Ñu fi fekkoon ndaw ti fekku leen fi ren, ña ca faatu Yàlla na Yàlla yërëm leen, ña ca tukki Yàlla na ñibbisi ci jàmm, ña ca feebar Yàlla na Yàlla saafaral leen. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi moo di seen mbokk Pape Lay Dieye, ngeen àndoon tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.